Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Vision Média TV. Li gën a fës ci boppu xabaar yi, dañuy door wax nag ci rakk ci Macky Sall di Aliou Sall. Moom jamono ji nag moo nga foofe ca locaux yu Division des investigations criminelles. Moom Aliou Sall mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool, moom jamono ji nag ñu ngi koy dal di audit ca kanamu yoon. Loole nag mooy li nga xam ne daal nañu koy xamal. Moom Aliou Sall mi nekkoon rakk ci Macky Sall, nekk rakk ci Macky Sall, nekkoon ci réewum Sénégal, jamono ji nag ma nga foofee ca locaux yu DIC, maanaam Division des investigations criminelles. Moom Aliou Sall jamono ji nag lépp loo xam ne daal nay tukkee foofee rek ci audition boobee nga xam ne ñu ngi koy amal actuellement, moom Aliou Sall, lépp loo xam daal ne tukkee ci mbiram rek ngeen mën koo am ci Vision Média. Rek Macky Sall bi kon ma nga foofule. Ñu jàll wax ci keneen, mu di rek Abdou Nguer, chroniqueur bu Sen TV. Ñëpp ràññee nañ ko lool. Moom nag ginnaaw bi nga xamee ne ni ki démb rek doon nañ koo déglu, affaire Abdou Nguer, le procureur a requis 2 ans dont un an ferme pour Abdou Nguer et une amende de 500 000 francs CFA pour son co-prévenu Pape Amadou Ndiaye, un an de prison dont 6 mois ferme et une amende de 100 000 francs CFA. Lii rek mooy li nga xam ne procureur daal na koy xamle. Muy rek Abdou Nguer moom, li nga xam ne moo di 2 ati kaso, benn at bi daf koy tëdd, benn bi sursis lay nekk. Waaye itam ki nga xam ne moom la seqaloon, maanaam ki yoroon compte boobee, mu ngi wuyoo rek ci turu Pape Amadou Ndiaye. Moom nag un an 6 mois yi daf koy tëdd, waaye itam yeneen 6 mois yi sursis lay nekk, ñu amande ko 20 000. Abdou Nguer ci fàttali moom daal nañ koy amande lu toll rek ci 100 000 yoo xam ne war na ko daal di fay ba pare tëdd 2 ans de prison. Benn at bi daf koy tëdd ca kaso ba, beneen at bi nag dafay dem ca këram mu nekk sursis. Loolu daal mooy li nga xam ne rek procureur le juge daal na koy xamle ni ki démb devant les enquêteurs. Moom Abdou Nguer mi nga xam ne ma nga woon ca Rebeuss doon xaar ñu àtte ko, ni ki démb nag verdict bi daal nay tomb. Wéy leen dina topp di abonné ngir di partager, waaye itam di liker ngir mën di am suñu info saa su nekk.